C'est-à-dire boo déggee ni mu waxee, dafa mel ni jàpp ne daal tey jii président, taxawaay bu mu taxawee ak doole bi nga xamante ni réewum Sénégal moom jox nañ ko suñu président.
Non, li mu bëgg def moom kenn mënu ko ko tere.
Daanaka moom c'est.
Moom kenn xanaa da ngay wane ne d'accord rek, waaye li mu bëgg def kenn mënu ko ko tere. Amul benn institution bu ko ko mën a tere. Loolu moom dëgg la. Mais nag ñoom baax na ñoom it ñu wane ñoom d'accorduñ ci, même buñ ko ko mënul tere.
Ñu posé acte yëpp yi nga xamante ni.
Ñu posé acte yi wane ne ñoom d'accorduñ. Loolu moom c'est tout à fait normal.
Donc dans ce cas-là, ban stratégie nga gis ni moom la cette opposition dite radicale war a am ngir mun a sortir gagnant ci situation bu ni mel?
Lenn rek lañ mun def, mooy am taxawaay bu jéggi dayoo boo xam ne dafay mobiliser l'ensemble des Sénégalais à démontrer leur désaccord ci li xew. Soxlawul taal, soxlawul toj, soxlawul yàq, soxlawul sax taal pono. Les Sénégalais peuvent magnifier leur désaccord pacifiquement. Moo xam dañuy daje ci ay bërëb, moo xam dañuy génn def ay rassemblement, ku nekk joxe sa kàddu, interpeller l'opinion internationale. Loolu mën na def pression. Moo xam syndicalistes yii dañuy initier ay grèves yuy paralyser l'économie. Boo xoolee démb ak tey, activité bi fluide trop. Dëkk bi dafa xaw a ne tekk. Loolu day paralyser l'économie. Loolu nguur gi àndu ci, nguur gi gënalu ko, parce que Macky Sall amul benn intérêt nekk ci boppu réew boo xam ne dafa nekk en faillite. Donc initiative yooyu daal, je pense que mu mun a reculer loolu le pays, te loolu day interpeller l'opinion internationale, ñoom it ñu def pression mu reculer loolu le pays.
Mais est-ce que lu ni mel mën na aboutir à quelque chose?
Mais ay taal Pono, ay yàq yooyu, da ngay doo ko gagné, da ngay génn ñu mate leen, mu dawloo yenn tranche d'âge yi, ñiy ragal, ñiy reculer.
Cheikh Ousmane. Et en quelque sorte dafay réconforter tey su président bi mu wax ni tey jii dëkk bi mu ngi en crise.
Mi ngi en crise.
Oui.
Donc liñ mën a def daal mooy manifester pacifiquement, te boobu ëpp doole, te boobu ëpp impact, te boobu gën a mun a enrôler ay Sénégalais.
Mais dafa mel ni tamit opposition bi actuellement nii ci logique wax rek la ñu mën a am, parce que gisoon nañu également bi président njëkkee wax li nga xamante ni moom moo di la mu nar a def, laata même attend Assemblée nationale di ko acté le lendemain, gis nañu ni ñoom woote woon ni noonu nañu ni ki dimanche ab résistance. Xamale woon ne tamit également ku ci nekk ci candidat yi di nga woyal sa li nga xamante ni moo di sa campagne, mais depuis lors gisuñu kenn ku campagne, silence rajo.
Waaw, xam nga mooy li ma lay wax, problème d'opposant crédible la ñu am ci dëkk bi. Ñaata opposant ñoo d'accord ci rapport bi? Bari na de.
Mais Cheikh bi, man li ma ci dégg doy na waar de.
Waaw, xam nga opposant yi d'accord ci rapport bi bari na.
Oui.
Ci recalé yi comme parmi les candidats retenus.
Tout à fait.
Tey dañuy waxtaan.
Est-ce que xam nga bu ñu publier woon bu liste bi Àdduna dina tukki de.
Àddina tukki. Ana Idrissa Seck?
Yuuxu dina jëf fuñ ko foogeewul.
Ana Idrissa Seck?
Mu ngi ni pat.
Chef de l'opposition, candidat crédible ci ay élection, ñu reporté ko, waxoo. Sénégalais yi doon laajte lu tax waxul. Ana Cheikh Bamba Dièye mi taxoon boppam ci giri assemblée yi, acte bi yoo gën a fort, lu tax taxaatul boppam? Ana xolal reportu élection yi, pouvoir bi daf ko bëgg, am ay opposants yu ko gën a bëgg na ko defal, d'accord nañ.
Bougane Gueye Dany bi joxoon rendez-vous candidat yi.
Ana Bougane mi ne woon waa Pastef danaa wax samedi?
Mais man lu ma jaaxal, pourquoi mu jox leen datu samedi bi mu coïncider ak jour bi président
Est-ce que yëgul woon ne samedi la ñuy tëbal yëf yi? En tout cas ñoom seen collectif bi ñu bokkoon, ñoom recalé yi réunion nañ, am ñu wax ne nañu reporter élection yi, am ñu ne d'accord ba ñu xuloo seen biir.
Mais gis nañ fi benn Bara Dolly bu taxaw ouvertement à l'Assemblée, waxoon ni kay élection yu Karim Wade bokkul, moom it yi mu bokkul, boobu élection dañ ko war a reporter.
Daf ko
Le lendemain ñu gis ko mu ne àndul ci boobu report.
Dafa utal report bi bàjjan rek Karim Wade, waaye waxut ngir Karim Wade, boppam moo ko tax di wax. Ànduma ci boobu it, pof, c'est trop tard, yëf yi ñëw na bañ koy voté. Opinion bi xëy na la doon jéem a amadoué rek.
Mais lu ni mel su continuer ci lancé bu ni mel, Cheikh bi, tout le temps dañuy gën a may doole kon président bi nga xamante ni moom la ñu am, parce que bu fekkee ne opposition bi nga xamante ni ci la askan bi yaakaar, wala boog ñeneen ci askan bi yaakaar pour am ñu am ab changement, ñoom ñooy dëgëral li nga xamante ni moo di taxawaay ñi ñu jàkkaarloo, ça pose problème. À chaque fois ñooy nekk ci suuf, ñenn ki ñoom di dox yenn yi, bu sottee après ñu taxaw mais ne du woon ñoom. Lu ni mel aussi tamit, est-ce que du en quelque sorte
Ah, moo tax man la foog ñu identifier ñan ñooy vrai opposants yi ba pare exclure les taupes, les faux opposants, les dealers de guddi, ñiy reeri Mermoz guddi, ñun ñëpp génne leen.
Def seen bloc.
Am na ko ma ni démb sa guddi mu noon nettali. Mu ne ma ko gis doy waar.
Angle Angle Mermoz bi kañ bu munoon wax, da nga gis lu yéeme. Opposition bi dafa bëri ñu foo de. Yow xam nga élection présidentielle, ku ciy dem, logistique bi ngay déployer, c'est des milliards. Buñ ne suba la ñuy tijji campagne bi, lu bëri def nga ko. Luye nga ay permanence, tirer nga ay t-shirt, jënd nga essence, fay nga ay per diem. Ñu ne reporté nañ, nga ne pat. Nañ laajte candidat yi ñu reporté, ñu ne pat, luy seen position.
Lekkuma ci ndab li, dama ciy xëpp suuf, bokkuma bu keneen bokk.
Voilà, loolu lépp nag, li tax ñu d'accord ci mooy dañoo jekkul élection yi. Élection yi kenn ko jekku, kenn rek ko jekku woon, pare dem bëgg dem.
Muy kan?
Mooy Jomaay. Gaa yi nag, Macky dafa am lu mu réussiraat ba defaat ko seen xel, mooy niñ leen gëmloo woon ni Ousmane danger la ci ñoom, dañ leen gëmloo waat ni Jomaay danger la ci ñoom.
Ci naka?
Mooy Jomaay day jàll au premier tour, te bu jàllee, yéen seen fin carrière politique acté na. Gars yi na ah, suñu intérêt est encore menacé. Moo tax semblant de dénonciation ngay gis ak semblant de ñàkk d'accord. Mais au fond ñu bari dañ d'accord.
Déggoo ma ne la su Macky ñëwaatoon yeewar suba ni élection day am, di nga gis boobaa ñeneen ñu taxaw ni du fi amati.
Parce que dañ jàpp ne bu ñu reporter élection yi, dañuy juger Diomaye, éliminer ko. Waaye d'accord nañu repousser élection yi, juger Diomaye, condamné ko, du nekk candidat. Ñu tijjiwaat processus bi. Ousmane xëy gis na Penda Badji sama candidat, booy na Penda ay Ousmane, Ousmane ay Penda, même intention de vote bi amaat. Lu ñuy def, dañuy reporter at élection yi. Penda fekk sénégalais yii fi ne ñi ngi ci réew mi, Sonko kenn mënut a seppi loxoom ci élection yi.
Mais pourquoi yeneen opposants yi tout le temps ñu nekk ci logique gu barrer la route à Sonko wala ak wala ay alliés?
C'est des gars du système. Sonko arrangé wu leen. Perception bi ñu am ci pouvoir, jouissance sa noos la détourné naata ku nandaat enrichir. Jàpp nañ ne Pastef amul perception boobu, bu ñëwee day teg yëf yi ci yoon, te ñoom bëgguñu yëf yi tegu ci yoon.
Mais pourtant ñu bëri ci ñoom ñu Sonko amal ay rapport lañu. Quitte à ce que sax ñenn ci ñoom ñu ngi bokk ak moom coalition bi di Yewwi Askan Wi.
Waaw, waaye au fond xoolal ñooñu bi ñu accéder au pouvoir, seen gestion nguuru lañ gëm. Jàpp nañ ne Pastef moom anti nguuru la, donc arrangé wu leen. Lii kese la nag. Ay nit yu gëm nguuru jàpp ne Pastef anti nguuru la, donc Pastef arrangé wu leen. Waaw, lii lañ foog, alors que xamuñ ni tous les chemins passent par Ousmane. Gis nga Macky li mu bëgg, yaa ngi fàttaliku daaw la xaw ma, waxoon naa la ne la opposition bi li ñu bëgg ci loxo Macky la ne. Macky li mu bëgg ci loxo Sonko la ne. Ah, opposition bi li ñu bëgg mooy bokk ci élection yi, Macky ko yor. Macky li mu bëgg mooy porte de sortie garantie, loolu Sonko ko yor. Def nañ lu ne, schéma bi soppeekuwul ba léegi. La candidat de Sonko est bien placé pour remporter.
Mais am na ñu ne waxtaan am na seen diggante ci wàllu woowee.
Ban genre waxtaan?
Am na ñu ne waxtaan bi am na de, et que waxtaan bi ma nga dooree ca ba ñu soppee Ousmane Sonko ca fa mu nekk.
Dégg naa daal ay écho comme quoi ñu bëri wax nañ ko, yónnee nañ ko ñaari yoon émissaire, proposé ko rapport, mu bañ. Te loolu it la fësal ba mu amee écho ni ñii ñu retenir seen candidature dañoo bëgg a tëbal élection yi, te moom lañ ko bëgg def comme bàjjan, maanaam ndayale ko, mu teel a démarqué wu, def communiqué na d'accord.
Mais bu dee processus bi dañ ko nar a tëggaat, ndax laajul kon dans ce cas là Ousmane Sonko tegaat beneen schéma, parce que ñi mu jàkkaarloo xam nañ déjà li mu indi ci géew gi.
Waaye am na leneen moo tax man la dara buñ ko dëggaatee amaat na yeneen schéma.
Comme yan?
Man gëm naa ni fan yi sax vidéo dana génnaat di wax ci bu ñu reporté élection yi, maanaam sóoroon na hypothèse yi mu jëm yëpp. Ousmane sóoroon na hypothèse yu.